Aïssata Tall Sall moo ngi ñaan na autorité yi bàyyi mbirum amnistie bi, danga ko teg ci suuf. Xale yi ñu fi jàppoon, 2000 personnes yooyu, seen sécurité moo taxoon ñu jàpp leen, Aïssatou.
Ma xam ne nag fii ñu nekk dafa tàng. Il fallait peut-être ma jàppale président, jàppale réew mi, wàcce tension bi, wàcce tension bi, parce que boobu xool naa chiffres yi, xool naa statistiques yi, gis naa xale yu bëri ñoo ngi foofu. Xale boo ci laaj nga liir lu mu rapporté, parce que man aw ma woon benn affaire ak juge yi di leen laaj lan moo xew. Astama nag di leen jox ndigal nii ngeen ko war a doxale, du ma ko def, musuma ko def, ñoo ngi ni di ma dégg. Mais procureur yi ñoom ñu ngi dépendre ci man. Chaque mardi damay def réunion avec tous les chefs de parquet. Bu ñëwee ma ne leen indi leen dossier yi, ma gis nag ma ne bon, am na ay xale yoo xam ni boo leen ne lu tax ngeen doon manifester, ñu ne ah non, man dama toog rek ci TikTok, ñu ne ma Grand Yoff am na lu fay tàng, man tam ma dem ci lu tàng li. Parfois ils ne savent même pas, ils ne savent même pas Ils ne savent même pas lu leen génnee ak lu leen di yóbbu.
Innocemment lañ leen téye.
Ma ni waa ñii ñoom téye leen fii, ban sens la am? Mais nag procureur yi aussi seen liggéey lañ doon def. Gis nga boobu bu ñu ko defuloon, isolé xale yi, gis nga dina am un moment boo xam ni prison mooy lieu bu gën a tranquille ci biti, parce que bu ñu nekkoon ci biti mën nañ xeex. Mën nañ am Voilà, donc il fallait aussi que les procureurs fassent ça, yóbbu leen en masse pour mbedd mi calme.
Ñu ci bari dinañ ñàkk seen bakkan.
Et quand toute la jeunesse est dehors et ils sont en train de manifester, on ne peut pas laisser faire et on ne peut pas laisser perdurer, sinon ça va être un basculement général dans la violence. Ba maîtriser situation ordre public bi, on commence maintenant par les flagrants délits, di leen génne, flagrant délit, di leen génne, di leen génne, di leen génne, pour situation bi mën a calme tuuti, parce que on a vu que y en a qui étaient des innocents. Par contre, on en a vu defar ay cocktail molotov di ko sànni, ay actes de violence. Am ñoo xam ne sax ñoom dañ koo assumer.
Des actes de violence criminelle.
Bay am dañ ko assumer, dossier yaa ngi foofu, ñu assumer ko. Donc on a fait preuve de discernement et le président m'a dit: Aïssata, je te donne la mission d'apaiser le climat, de calmer les choses. Gis nga li fi am, ñëpp a ko mettitlu. Faut pas qu'il pense que ñun ñi indi amnistie bi qu'on est des criminels buveurs de sang, donc ñi fi dee yëpp ça ne nous fait rien. Mais il croit que ça ne nous fait pas mal, mais bien sûr que ça nous a fait mal. Quand on construit un État, on n'oublie pas le passé, mais parfois il faut le surpasser et ne regarder que vers l'avenir.
Alors,
en prenant maintenant les leçons du passé pour construire l'avenir. Moi, si j'ai une seule chose à leur dire, c'est de construire l'avenir. Et en construisant l'avenir, bien sûr de ne pas oublier le passé, mais de ne jamais se mettre à regarder dans le rétroviseur. Nous sommes tous des Sénégalais. Ce qui s'est passé ici, s'est passé au Sénégal. Ce qui s'est passé a été fait par des Sénégalais.
Les responsabilités sont partagées.
Comme vous et moi. Man duma juge pour naan kii mooy responsable. Mais en tant que garde des Sceaux, j'ai vu les dossiers. Maïmouna, permets-moi de
Voilà, mi ngi noonu. Aïssata Tall Sall, def naa ci jamono yooyu sax moo nekkoon ministre, yoroon na fi intérieur, moom mii la di Aïssata Tall Sall. Mu jox ñu nag Assane xabaar yoo xam ni après boo toogee xalaat da nga naan nan laa mën a dugalee loolu sama bopp, parce que ci jamono jooju mën nga lim ay nit yoo xam ne dañ leen a jàpp te seen vie nekkul woon en danger. Mën nga cee jël ku mel ni Lamine Niass, mën nga cee jël ku mel ni Diop Taïf, nga xam ne keroog jour bi ñu koy arrêté sa liggéey nga doon def, mu ànd ak umbaram di dem, mais ñu jàpp ko yóbbu te xeexul woon. Mën nañ cee jël ku mel ni suñu waa ji te dee ci géej gi, jàppoon nañ ko fi ci rest ah Papito Kara, ci restaurant lañ ko fekk, nax ko ba boole ko benn femme ni ko xawma lañ signé contrat, yóbbu mampaate, ñuy jàpp ko ci loo xam ne daal.
Papito Kara.
Après ministre bi su waxee lii, ex ministre bi su waxee lii daal, dama lay bàyyi nga indi sa jàngat yow.
Waaw, am na solo son bu ay Aïssata Tall Sall di nit koo xamante ni wax dëgg Yàlla nit ku am xam-xam la.
Aïssata.
Waaw.
Aywa.
Ñu nangul ko ko. Te it mu am mérite.
Moom.
Ci li fi xewoon da ci am mérite. Si ñaawteef yi nga xam ne amoon na fi. moom Aïssata am na si mérite, ndax bi Yàlla dogalee ñu am ministre yi ñu fi teg, ñoom ñu ni ñoom ñoo fekke ministre yooya, muy Ismaïla Madior Fall di doxal réew mi.
Am na ci mérite.
Bi mu demee ba jaxasoo, ñuy xeex, ñuy rey nit ñi, ñi di taal, ñii di yàq, ñii di taal, ñii di yàq, ba président Macky Sall xamee ni lii du wéy, dafa wàcc Ismaïla Madior Fall daal di koy tugal.
Ok, kon justice la yoroon, kon man wax ren intérieur.
Waaw, bi mu wàccee Ismaïla Madior Fall, moom bi mu ñëwee lim njëkk a def tak mooy teg jàmm. Waaw, Di indi ay articles yoo xam ne jàmm la, di wax loo xamante ni jàmm la, bañ génne gone yi. Mook ministre ba sa l'intérieur ba sa des, bañ ñëwee li njëkk a def rek mooy mbooleem loo xam ne ñii defoon nañ ko, ñu koy wekk di teg. Génne gone yi, génne nii, def nii. Di waaw, ñoom wax dëgg Yàlla, diggante bi mu yor ministre bi, moom ministre de l'intérieur bi, amul lenn luñ fi def loo xamante ni jàpp nañ ni ñaawteef la. Kon nag mérite boobu boo ko amee, buñ masaan toog fi wax nañ ne ah ay Sall Sall ñoom dañoo xam droit jàng ko nag, moo taxit président Macky Sall indi leen teg pour ñu régler situation bi. Dañ koo régler ñoom ñaar.
Mook Macky.
Moo ministre ba yoroon l'intérieur bi ñu mujj jox l'intérieur nii.
Waaw.
Ak
mooy Sidiki Kaba, defe naa suma jum.
Waaw, xuma si.
Waaw, Sidiki Kaba la.
Voilà, ñoom ñaar dañoo régler dëkk bi. Génne nit ñi ñu tëjoon ci kaso bi.
Nee na Ousmane moo ko jëlee sax fële yóbbu ko, moo ko jëlee fële Sébikotane indi ko Cap Manuel. Aménagé ko fii Habré nekkoon.
Voilà, gis nga ko, loolu nag stratégie la boo xamante ni président Macky Sall da ko indi, ndax bu ko indi wutoon nit lii day continuer de.
Mais 2000 jeunes nan lañ leen mën a dugalee kaso pour seen sécurité?
Waaw, loolu nag dafa am si loi bi.
Am na fi.
Am na si.
Ci bismillah.
Maanaam nit léeg-léeg ñu jàpp ko dugal ko kaso pour sécurité am.
Mais ñi ñu jàpp dañ leen doon génne seen i biir kër.
Waaw, léeg-léeg da ngay fekk nit ku tëdd ak soxnaam di nelaw, nga fëgg, mu ubbi bunt bi, nga jàpp ci loxo bi xëcc ni ko sécurité, sa sécurité, yóbbu kaso. Am ku bokk si jaadaam di julli ji, nga daaw wër ko ndomb, yanu dugal si oto bi ne ko sa sécurité.
Waaye ki tëdd ak soxnaam de am na sécurité.
Wax dëgg Yàlla de, ku ne la nga fëgg mun la ko kan la.
Waaw.
Ubbil.
Te ñoom bi ñu koy dugal dañu ne woon ñi ay force spéciale la ñu woon.
Am na ñoo xamante ni ni leen jàppe, dañuy jàpp son bu ni ko ma xool groupe WhatsApp bi nga bokk. Sooy bu tijji ñuy woo par kenn, woo atme yi.
Waaw.
Ni ko yaa koy woo, mu woo ko ni ko saa fekk ma bërëb sàngam, mu ñëw fekk fa gaa ya toog. Ñu jàpp indi.
Waaye
Kon dañ doon iri gaa yi di leen këppatal di jàpp. Mais nag ginnaaw nee na ñoom pour sécurité la woon. Kon nag nee leen leer ne ñoom mënuñoo yor sécurité, xamuñu dara ci sécurité, ndax loolu moom du sécurité.
Te dañ faa génne ak ay feebar.
Waaw, bu fekkee nag confirmé nañ ni loolu sécurité la, ñoom it ginnaaw ñu ngi ci opposition bi, nekkatuñu sécurité, nañ dem dugal leen foofa pour seen sécurité. Ñoom opposition bi yëpp nañ leen jàpp dugal leen fa pour seen sécurité.
Ah, pour ñoom ñu am sécurité.
Waaw, ndax ñu am sécurité, ndax ay sata amut sécurité.
Waaw, fi mu doon nii amul.
Nañ ko jël ñu dugal ko foofa chambre 37 wala nangam Am.
pour sécurité. Waaw, vraiment.
Waaw, wax dëgg Yàlla, loolu daal ñu ngi ñaan gouvernement bi ñu yóbbu leen fa pour seen sécurité. Joxo hélas, loolu dama si am solo lool.
Ñëwal ci amnistie bi ñu jeexalee ko bala maa dem saa.
Waaw.
D'accord ci daal, nee nañ defar réew mi te bàyyi daal ay amnistie ak fàttaliku li ci ginnaaw.
Waaw, am na si moom day am si ay réew yu baree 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 bare day am. Mais nag ginnaaw moom it wax dëgg Yàlla doxalin bi mu doxaloon wi mu mujj a doxal rafet na moom.
Waay.
Kon suñ sukkandikoo si moom danañ wax ni moom bëgg na jàmm, donte nag ay ñaawteef amoon na. Bëri na fi ñoo xamante ni dañ doon xeex, léeg-léeg nga ni ñi si xeex ba ñàkk seen bakkan nan la ñuy def? Ñi xeex ba ñàkk seen bakkan lu ñu doon def? Da nga siy dóor nit bal mu nekk si diggante dund ak dee naan combat continue.
Waaw.
Nit dagg loxoom dagg mu naan combat continue, nit tànkam dagg mu naan combat continue, ñu dugal nit ci kaso bi mu naan combat continue. Ndax lan lañ bëgg mooy procès bi na àgg fa mu jëm, na dem ba Ousmane Sonko nañ leen jël gouvernement bi. Na leen Macky Sall aal. Lii rek lañ doon xeex. Fi mu ne nii képp ku si dee boo ko yeewoon ni ko Macky Sall jóge na fa, Ousmane Sonko léegi mooy doxal, day tàlli.
Alhamdulilah.
Alhamdulilah la say teg tàlli. Ndax looloo taxoon ñu doon xeex. Comme que nag suñu borom dogal na loolu, nañ sant Yàlla di leen ñaanal. Pourquoi pas nañ defar kaara sa
Thiaroye 44.
Thiaroye 44 ñu defal leen ko. Chaque année ñu remercier leen.
Waaw, président annoncé na ko.
Ah, annoncé na ko. Ah voilà.
Dina leen defal ay ndàmpaay itam.
Mais loolu doy na.
Waaw.
Loolu bu amee rek alhamdulilahi rabbil alamin, li si des nag.
Mais du tee est-ce que ak réglé waat wurta am?
Non, réglé waat si ñi doon yor bal yi, man ñooñu rek laa ànd, maanaam.
Ñi doon tiire.
Ñi doon tiire ak ki leen doon tiire loo.
Ok.
Ndax it bu boobaa il faut nga woo leen ni leen lii lan ma waral ngeen ko doon def. Donte nag bàyyi nañ ko, waaye du tee ñu laaj leen, ñu ne ñu kii ñu ko sant, ñu ne ko lii nak nga ko mën a santaane, mu ni dama mi ngi ci article nangam, ñu dem xoole ba xam article ba ko wax wala waxu ko. Bu fekkee waxu ko nag, moom moomu leen ko doon sant, ñu réglé ay mbiram. Ñu réglé seen i mbir. Ndax it bu fekkee dañ ni loolu raxas nañ ko mu jeex rek, ëllëg it loolu mën na fee am ñu ko doon def continuer di ko def, beneen yoon ñu raxas nañ ko mu jeex.
D'accord.
Mais nag su amee corrigé loolu duutu am.
D'accord.
Mais daal nañu xam ne réew mi moom tolloon na foo xamante ni il faut que rek lii am.
D'accord.
Il faut que am ñu joxe seen bopp, ñeneen ñi mën a continuer.
Macha Allah, jërëjëf Baye Assane Mesre, jërëjëf mbokk yi nga xam ne ñoo ngi kii. Alaaji Aïssata de wax nañu ay wax, damay bàyyi, xam naa nga jàngat, après nañ ñëw nag ci amnistie bi. Mais noo gisee solution bu mu gis ni looloo taxoon ñu jugal ndaw ñi, parce que boobu soo leen bàyyoon ci mbedd ñu ne fi di fi xeexoo ak yooyu, moo tax ñu jël leen dugal leen fa. Waxale nag Ousmane Sonko moo ko transfert itamit aménagé bu fi Habré nekkoon.
Nga xam nga lay bi moom jubut.
Jubul.
Waaw, lay bi baaxul quoi. Parce que am na ñoo xam ne bi ñuy dugg ci prison bi, ñii dañoo damm, ñii seen bopp yi toj. Yooyu yëpp nga bëgg a wax ne da ngay yóbbu nit ki pour sécurité am, loolu du lay bu baax. Jàpp plus de 2000 jeunes, paqueté leen, bu la buñ lay nettali nekkin wi ñu nekkee woon ci biir prison yi, sa yaram day daw.
Ñi ñàkk ci seeni cër ak ay feebar.
Mun ñenn ñi génn ceeg feebar, toppatoo woo leen, lekk ga baaxut, nga ne danga ma ko def pour seen sécurité. Loolu yëpp nit ñi la. Mën ngaa wax lu ne nag, mais bul jouer ci intelligence su nit ñi. Loolu lii muy wax maanaam dafay fowee sunuy xel. Lii yàpp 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 ñi muy waxal la rek, askan wi muy waxal. Bu ci doomam bokkoon du wax ne sécurité moo tax ñu jàpp ko.
Effectivement.
Ay doomu jàmbur nag ñoo ci nekkoon. Am na ñoo xamante ni seen liggéey yàqu na, nga ne seen sécurité. Am na ñoo xamante ni ci seeni place lañ leen fekk, mayu ñu leen sax ñu tëj seen place.
Waaw.
Waaw, wallaay wallaay.
Jàpp leen, yóbbu leen, nga ne pour seen sécurité. Li Assane wax ni sànq, yóbbu na ko ci côté boo xam ne côté humour pour décontracter. Mais ci barab bu ne fekk nañ fa ay nit, toroxal la ci sa digg njaboot, jàpp la, tëj la ci kaso bi, mu ne pour seen sécurité.
Waaw, mais Alaaji kay loolu xam naa Modou bu ko amee dinañu ko tegal. Xale bi ñu bi booy di sànni xeer. Xale bi ñu jëloon sukkal ko ci seen kanam. Booy di sànni xeer pour booy arrêté.
Waaw.
Loolu xanaa du sécurité. Jël ab xale mineur.
Loolu yëpp pour seen sécurité.
Mu dal xeer bi pour mu dal booy bi.
Pour mu dal booy bi, ñu ne booy bi sukkal ci seen ci kanamu ñuy sànni xeer.
Mu jógee ñay manifester ñoo taxaw Pour libérer booy bi.
Modou xam naa dina ko xool. Waay.
Yooyu yëpp nga ne pour seen sécurité. Xam nga loolu ay mbir la yoo xamante ne bi di fowee xelu nit ki la. Nit ki mën nga ko def lu metti, mais bul layee nii quoi.
Waay.
Nii mu layee nii du lay bu baax, te luy gën a tàngalaat xol yi la, luy gën a tax nit ñi sax ne loi bi nañ ko
Alaaji, léegi yow la yokkee lañ bëgg nga seral xol yi.
tas. Non, seral xol mënu fee am.
Ah kay.
Lii kenn mënut a seral xol parce que lii dafa ñaaw. Gis nga, dama la bëgg a xamal lenn son yi ma bés bi lii dafa war a marqué histoire du Sénégal, parce que lii révolution la boo xamante ni bi nangami nit dañ cee faatu, ñàkk ci seen bakkan, ñu tëj ci nangami xale, kenn waru ko du koo fàtte.
Li amoon.
Comprendre nga, lii du lu ñu war a fàtte.
Waay.
Nekkut loo xamante ni bi tey da ngay ñëw rek di wax. Gis nga Assane, wallaay gis nga ñii ñëpp ñoo yem même gis-gis. Maanaam bu fekkonte ni ministre ya jiitu, bu doon ñii ñoo jiitu woon, Macky bëggoon loola, dañ koy defee noona.
Si.
Ñii nii ñu borom xam-xam.
Même chose lañ rek. Su Macky bëggoon loola, ñu defee ko noona. Maanaam bi ñuy ñëw dafa fekk ne sawaay teg na jaaj yi, parce que xam na ni lim bëggoon yëpp tànte na mënta dem. Comprendre nga?
Si.
Mu bëggaat leneen, indi ñeneen, ñeneen ñi doxalee ko noona. Donc nag lii nag mbir la yoo xamante ni bii tey yu ñu war a tegaat ci pénc mi la. Gis nga tey, l'autre jour Fadilou wax na ko, wane ni nguur gi bu fekkente ni bi dindiwuñu yëf yi ba ñu xoolaat ku ci nekk li ci sa cër, ñu àtte la, day am tache noire ci li nga xamante ni bi moom la ñuy wax nguur gi. Te loolu dëgg la. Loolu il faut mu am, Assane. Ah oui, il faut que mu am, parce que loolu dafa war a am.
Ñaawte fi de bari na.
Waaw, dafa war a am. Assane, ñaaw teef gu mel nii Sénégal mosu koo dund.
Yéen ne booy ñoo leen xabtal bañ dem.
Ñaaw teef gii nga xamante ni bii tey am na Sénégal, mosuñu koo dund.
Xam nga am na ñuy wax sax ne Papito Kara, il paraît que li tax mu dugg ci gaal yi sax dañ ndekete dañ ko doon rëbbaat.
Voilà.
Waaw, mais ñoo yàq liggéeyam. Papito Kara da daan liggéey.
Waaw.
Biñ ko jàppee mu génn, liggéeyam yàqu. Maam Paate mi dafa dëgër rek, waaye mënoon naa jël gaal gi.
Xam nga Ndekete dañ ko doon rëbbaat.
Dëgg la.
Nit ñi ñu ngi doon wax lool.
Si.
Ba tey li nga xam ne moo ci am am ci. Nit ñi kenn ñemeetu la wax. Maanaam da nga daan xëy sax sa waa kër di wax ne
Bàyyil wax ji.
est-ce que doo fanaani kaso.
Waaw, ku si ñibbisiwaat ke dañ sant Yàlla.
Waaw.
Ku si xëy wàccaat ñëw.
Da nga daan xëy, booy xëy ñu lay artu. Xool leen ni ngeen di waxee. Wàññi leen wax ci. Lii wag laak lële. Comprendre nga? Dëkk bu dem ba toll foofu.
Ak it jàpp ay nit yóbbu leen ba jam ñaajo, àll jam
Wallaay.
Waaw.
ñaajo, nga wàcc leen xaaju guddi dawal sa oto.
Sànni leen def leen sa yoon ci leneen.
Oto bu ñu kar ñu bañ ñu war a dox ñibbi si ay jigéen
Lu ne daf fay am. Yooyu yëpp
Wallaay.
ay jigéen pour nu pon.
nag lu ñu war a lijjanti la. Loolu yëpp il faut que ñu lijjanti ko. Bu fekkente ne bi dafa taxaw di wax naan yëf yi ñi nga xamante ne bi voté nañ, nguur gi xam nañ li ñu bëgg te jàpp naa ne dinañ ci taxaw. Du moom du moom mooy mën a du moom mooy taxaw.
Mais njëlbeen gi sax moom dañu woon mënta nekk.
Waaw, léegi nag ma ngay ñaan.
Xam nga njëlbeen gi dañu woon mënta nekk.
Waaw.
Nañu noppalu. Tey nag nee na nañu ñi ngi ñaan. Buñ ko def.
Ñaan kenn du ko may parce que dañuy noonu dañuy kenn du tax ñu koy may. Kenn du ko may parce que sénégalais yi ci boppam nañu ñaan lëndëmal yëf yi, déedéet. Sénégalais yi ci boppam dañu bëgg yëf yi ñu leeral ko.
Ndeysaan.
Loi bi ci boppam dañu bëgg ñu football ko fële.
Moom na xanaa daa baax rek di si ñaan nii, waaye yoonam nekku si xanaa buñ ko kii.
Waaw. Non, xaw ma yoonam a ngi ci wala nekku ci de, waaye daal en tout cas yëf yi daal nga noonu.
Mi ngi lay sol ci mbedd.
Man sama yoon nekkut ci kii ak noonu ma nga tee waaw.
Mais nee na nag bi mu ñëwee moo réglé problème yi, dégg li
Moo ko réglé kay, waaye wax na ko, nee na bu doon toon moom it day réglé wu ndax waajee sonn.
Waaw. Maanaam waaw.
Waajee sonn ci xeex bi.
Waaye ci boppam sénégalais yi ci seen bopp ñoom ñoo taxaw.
Mais ku mel ni Ablaye Touré, waa ji mi ngi koy fàttali.
Dafa am fu bari foo xam ne dañ fa yaakaarutoon sénégalais yi. Maanaam xam nga ñoom dañoo juger sénégalais yi, seen calcul moo leen nax.
3 fan, xeexum 3 fan lañu yaakaaroon.
Maanaam dañu jàppoon ni Sénégal am na yoo xam ne du leen ci fekk.
Cër jëralu leen.
Yenn yi jaralu leen lenn yi. Comprendre nga?
Waay.
Mais wax dëgg fa Yàlla, sénégalais yi son dañoo jara delloo njukkal. Parce que dañoo wane fulla, wane fayda, taxaw wax seen bopp, dëggal seen bopp ni lii la ñu bëgg te day am. Te niñ ko bëggee woon sax amee na sax nu gën a tee ni nga xam noonu lañ ko bëggee woon.
Wallaay. D'accord.
Waaw, amee na sax te loolu yëpp ñoom ñi ci seen ak cuune moo gën a sax defar yëf yi. Sunu borom bu bëggee dara, li ñuy wax naan Yàlla bu bindee nga kii da lay effacer yow ci sa jëm bopp bind. Loolu mooy li nga xamante ni bii mooy li am.
Macha Allah.
Ñoom ci seen jëmmi bopp bu yeboo ñu xam ni amatuñ leen lu ñuy dogal ci mbir yi. Dara lan lañ ci mën a dogal?
Te man ni ma gisee affaire sax daa mel ni Ousmane nee na gars yi nañ baral loi kii bi de, mooy kii haute cour de justice bi.
Waaw.
Nañ ci taxaw de.
Non, il faut ñu ba dinañ baral lépp incha allah. Parce que sooy bu gars yi il faut ñu càmbar seeni mbir nag. Parce que am na yoo xam ne bii waratuta am.
D'accord.
Te nag bu waratuta am doo bàyyi yenn yi parce que sinon rek ñeneen dañuy wax ne mën nañoo def lu ni mel, bu ñu paree daal di defale at ni.
D'accord.
Maanaam ubbi na beneen bunt boo xamante ni bi boo defu réglé wut bii rek bunt yooyu moo fi ne ah.
D'accord. Macha Allah.